Kon initiative yooyu nga xam ne ñu ngi koy def te muy ubbi bunt yoo xam ne li ci kanam rawuli gët, ndax bi ñu mujjee def rek fi ñu jógee, lañ fa door ak ñoom ak la ñuy liggéey, gëm naa ni bu sotti woon lenn sotti na ci lenn. Les ministres ñu ngi ciy continuer liggéey ak kilifa réew ma. Bis buñ ko paree, incha Allah, du ma ne suñu problème yëpp jeex na de, waaye li ñuy jàmbat yëpp dina féete boor. Kon kenn ku ne ci yéen na ci def ñaan, ndax xam naa ni yéene gi ngeen am ci réew mi, bu ngeen ñaanee Yàlla nangu. Ñu ngi ci initiative yooyu di waxtaan ak Chine, di waxtaan ak Japon, di waxtaan ak Corée, di waxtaan ak réewu arab yi, di waxtaan ak Turquie ci li ma concerné man. Waaye fii sax tey rek bi may waxtaan ak président de la République tey ci suba, nee naa ko faw ñu préparer waat mission spéciale boo xam ne fii lañ koy jagleel, ndax am na lu bari lu ñu fi yéeg ak lu ñu fi gis loo xam ne njëriñu Sénégal la te dinañ ko jëli. Waaye ñun dañoo yàgg a woote souveraineté, du ñun ñoo ko wax, mooy mënal sa bopp, moom sa bopp, am sa sañ-sañ ba kenn du la imposer. Réew nu mu am am doole, bu mu la imposer sa gis-gis ak say décision, du loolu la ñu woote. Souveraineté boobu ñu woote nag dafa am lu mu ànd ak. Munoo am souveraineté soo mënalul sa bopp. Moo tax ñu ne suñu toogee fii di def ñi ñi jiitu niñ daan def, mooy nañu daw Club de Paris, waaw lan la FMI wax, waaw lan la Banque islamique wax. Bu boobaa bu ñu musa wax souveraineté, parce que ku la abali gët joxañ la fooy xool. Loolu tax ñu andi nag li ñu tuddee le plan de redressement économique, mooy Yàlla Yàlla bay sa tool balaa ñuy jéggaani. Lii ñuy def yépp ñu ngi koy liggéey, te bu sottee dajeek ñun liñ doon def day gën a yomb rek ci Sénégal, ñu décoller ba faw. Mais su sottiwul it nañu mënal suñu bopp. Loolu la ministre des finances wax léegi. Loola tax ñu andi le plan de redressement, nga xam ne 90% ci liñ ko tënk ak liñ ko tëgg, 90% yi ñu ngi ko yaakaare ci suñu effort intérieur ñun waa Sénégal. 10% yi nag mun nañ ko sur le marché, mais marché local bi, te marché local boobu bokk na ci liñ leen doon wax léegi. Yéen diaspora yi am nañ ci yaakaar ci yéen te dinaa ci ñëwaat. Kon ñu joxanteeg sénégalais yi benn objectif, mooy fii ak 3 at, gën saa gudd 3 at. Loolu est-ce que bëri na? Ñu ngi muñ depuis 65 ans, politique publique yu ñëw échoué. Ñu ne leen 3 at d'effort la ñu laaj chaque sénégalais, 3 ans d'effort. Réew yi ñu ëpp doole ñu ngi def effort. Démb bi may déglu journal, dama dégg réewu France ñu ne ñi ngi envisager taxer l'épargne des Français pour financer seen plan de réarmement. Bi ñu gisee guerre bi am biir Europe ba léegi seen xel dalatul, ñu ne épargne français la ñu bëgg a dem taxer. Kon ñu ne 3 at la ñu ñaan sénégalais yi, kenn ku ne ci ñun am lu mu bàyyi ci boppam, te du lu bëri nag, du lu bëri. Ñu jóge foofu restructurer suñu finance publique, rééquilibrer suñu budget, jeexal suñu déficit wala wàññi ko ba mu nekk respecter les normes, mooy mu ñëw 3%. Ñun bi ñuy ñëw 11% la ñu fekk déficit bi. Norme UEMOA 3% la wax, ñoom ñu déclaré woon 4% bi ñuy dem. Ñu ñëw def audit mu wone 11%. Ñu ne ñun fii ak 2027 bëgg nañ koo delloo si waat 3%, gën saa gudd 2028. Loolu ñu ne nañ ko defal suñu bopp. FMI bu ñëwee baax na, Banque mondiale bu ñëwee baax na, Italie bu ñëwee ak keneen ak keneen baax na, waaye ñun waratuñoo toog di xaar ndimbal bu jóge feneen. Loolu mooy plan de redressement bi. Ñu ne nag na door fi mu war dooree, mooy fan? Mooy état bi ci boppam na njëkk a def ay effort.
Parce que nit ñi, boo leen jiitee, bëgg leen wommat ci benn direction, il faut nga jiitu. Moo tax ñu ne premier élément bi, c'est la réduction du train de vie de l'État. Lépp loo xam ne yàq la woon, nañu fexe ba dindi ko. Moo tax centralisation des marchés publics, wàññi déplacement yi nga xam ne amul njëriñ, wàññi liñ doon yàq ci carburant, yiñ doon yàq ci oto, commande mobilier yoo xam ne at bu ne ñu changer mobilier yépp, ak lépp loo xam ne xeetu yàq la woon, nañ ko fi jëlee. Bu ñu defee suñu xayma, ay dizaines voire ay centaines de milliards yoo xam ne lu ñuy économiser la. Muy benn facteur, ak yeneen yoo xam ne yépp dafa jëm ci wàññi yàq bi nga xam ne amoon na ci état, ba ci xoolaat effectif fonction publique bi. Bu loolu weesoo nag, ñu ne léegi nañu laaj Sénégalais yi. Man ci laa bokk, président Bassirou ci la bokk, ministre yi ci lañ bokk, kenn ku ne na def benn effort supplémentaire. Moo tax ma ne mënuñu demander des sacrifices aux Sénégalais te ñi am responsabilité ba dugal leen ci situation bi duñ leen laaj compte. Gis ngeen conseil des ministres bi am barki démb, voté nañu un certain nombre de projets de loi wala adopté nañ ko, yóbbu ko assemblée. Ñu ne am na foo xam ne mën nañ fa laaj Sénégalais yi l'impôt te du diis, lu mel ni jeu de hasard, lu mel ni yenn transfert d'argent yi, yu mel ni am na yoo xam ne buñ ko defoon sax, suñ ko tegee tey, mun nañ ko dindi ci 2 ans ou 3 ans suñu atteindre nos objectifs. Waaye lu ñuy laaj kenn ku nekk la te du diis ci moom. Loolu doon na deuxième point bu am solo ci plan de redressement. Mais li leen gën a concerné, yéen diaspora bi, ministre wax na ko léegi, yéen a ngi transféré daaw, yéen a ngi transféré lu mat 2011 milliards su ma juumul, yoo xam ne dugg na ci réew mi, wala wax nañ ma 2023, 2366 milliards yoo xam ne transféré ngeen ko, te 75% yooyu fii la jóge Europe. Donc li ëpp ci transfert yi Europe la jóge. Waaye ñun xam nañ ni da ngeen comp lenn ci li ngeen yor, transféré pour dimbale njaboot gi ak wayjur yi. Waaye am na leneen loo xam ne peut-être même su bëriwul, parce que man nag duma ñu ko gëm ni ku ne diaspora rek milliardaire nga wala millionnaire nga. Xam nañ coono yi ngeen nekkee fii, xam nañ ni nekk diaspora yombul de. Moo tax xale yi nga xam ne ñu ngi ñoom ñëpp sa mbërloo ne dañu bëgg a ñëw, ñu ne leen tey leen jël ay mesures yu mat sëkk ba soo leen seetloo bu baax, néew na léegi ngeen dégg ku jógee côte sénégalaise pour ñëw. La ci ëpp dañuy dem Gambie wala beneen dëkk pour essayer quitter foofu pour ñëw, parce que suñu responsabilité la. Bañuñu ko tukki, mais jaaral ci anam yi nga war a jaar. Mais sacrifier sa bakkan ci océan bi, loolu yëpp responsabilité état la aussi, mu xool nu mu koy saytoo. Waaye ci li leen yor bëri na, néew na, lañ leen ne suñu defee appel public à l'épargne, moo xam diaspora bond lañ ko tuddee wala patriote bond wala leneen lu munti doon, semaine prochaine wala le 18 am na benn opération bu ñu war a lancer. Ñu ne leen loo xam ne la neew ñu leen ngeen may réew mi, da ngay dugal placement la, dinañ la fay li nga dugal yépp, daat lay teg li ci war a tegu, ñu tegal la ko, te di nga jëriñ sa réew, te dañ ñu permettre ñu gën a am autonomie par rapport ak financement étranger bi. Loolu, est-ce que mun ngeen jël engagement bi? Parce que laaju leen ko yéen ñëpp de. Kon yéen kese de. Peut-être am ngeen pouvoir zone UEMOA, yeneen réew yi bu dee ñuy joxe, parce que xam nañ ni investissement la, day dañuy am retour. Man mii damay jënd, damay joxe. Kon xam nañ ni peut-être am ngeen pouvoir d'achat boo xam ne tare na tuuti gi ne ci réew mi. Bu dee ministre
Bokk na ci solo su ñu ñëwee fii. Yeneen yi nag mooy seen investissement. Man gis nga réew mi ñu nekk nii, Italie, seen diaspora bi nekkoon Amérique bokk na ci li gën a contribuer au développement de l'Italie.
Turquie, seen diaspora bi nekk Allemagne ak feneen bokk na ci li gën a contribuer ci développement réew mi. Moo tax ñu ngi leen di xaar d'abord.
Turquie, seen diaspora bi nekk Allemagne ak feneen bokk na ci li gën a contribuer ci développement réew ma. Moo tax ñu ngi leen di xaar.
Ñu ngi ciy jël
D'abord ci ngeen ñëw investir. Dégg nañu seeni mbëbët ak seeni jàmbat. Léeg-léeg da ngeen su ngeen ñëwee du ngeen duñ leen dalal. Accès au service public xaw na jafe. Ñu ngi ciy jël ay matuwaay lu mel ni ci ay guichet unique ak yeneen ak yeneen ba loolu jeex. Wax nañ leen mécanisme yi nga xam ne teg nañ ko en place pour non seulement financer, mais wala surtout apporter des garanties à travers le FONGIP ba ku ci am projet mu mun koo financer ci anam yu yomb. Waaye ut leen ay partenaires aussi fii ngeen nekk, ànd ak ñoom ñëw, parce que nag nit ñaa ngi ñëw, réewu arab yaa ngi ñëw, chinois yaa ngi ñëw, européen yaa ngi ñëw. Ñun bis bu ne ñu recevoir. Tey rek recevoir naa cinq groupes italiens yoo xam ne ñoom ñëpp bëgg nañu investir ci réew ma. La ñu gënaloon te am na ci benn groupe boo xam ne projet agricole la am, boo xam ne mi ngi démarré ak 150 millions d'euros, waaye nee na moom 15% yi da koo bëgg a jox ay actionnaires sénégalais. Su dee groupe italien la, est-ce que yéen diaspora italien war ngeen mun a mobiliser lu leen di jëndloo 15% yooyu? Bu ko defee ñu ne au moins yéen a ngi ci biir activité bi di récolter ay dividendes, di participer à la gestion. Yooyu la ñu bëgg a ànd ak yéen liggéey ci. Peut-être du xaj waxtaan bi yëpp du xaj fii, mais dina am déplacement spécial boo xam ne pour ñëw rencontrer, def ay roadshow, waxtaan ak yéen ci vision boobu nga xam ne am nañ ko. Kon réew ma seen réew la, suñu réew la. Wax naa léegi ni ñu ngi ci benn moment historique de notre pays. Réew saa yu jànkuwante ay difficultés, fa la ñuy xam la capacité des fils et des filles de ce pays à faire le sursaut qu'il faut. Réew jóge na ci guerre, décollé ba faw, parce que dañu tirer les enseignements de cette guerre. Dañuy citer souvent le cas du Rwanda ba fii Europe bi ñu nekk. Réew jóge na ci famine, daal di décoller ba faw, parce que dañu transformer li nga xam ne difficulté la woon en opportunité. Cette difficulté à laquelle nous faisons face, le défi que nous nous lançons et que nous